Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di jiital ci nuyu bi sëñ Muntaxa Mbàkke, di ci teg Sëriñ Mbay Si Mansour, di jottali ñu ko këri diine yépp. Di leen nuyu bu baax, di leen ziar. Tey nag ñuy waxtaan ci wàllum actualité. Nekkul sax chaque jour la ñuy def direct, ndax dañuy def chaque 2 fan yu nekk ñu def direct, waaye tey dañuy waxtaan ci suñu biir ci wàllum ñun sénégalais yi wala ñun africains yi rek, képp ku ñuy seetaan, ñuy waxtaan ci wàllum actualité. Waaw, actualité bi nag fi mu toll nii Sénégal ñi ngi dégg ñu ni benn amina ak benn animateur bu mag ñu koy woowee Pape Cheikh Diallo dafa wax benn wax adressé ko sénégalais yépp, ni ñun nit ñu ñuul ñi dañoo nuroog ay golo, ay xer da li arab di wax xer. Waaw, mu ni ñun nit ñuul ñi dañoo nuroog golo, ba nataal ko ci boppam ne xoola man mii nii ma nuroo ak golo. Waaw, loolu nag man sama njàngat, comme ni may jàngate lépp rek loo nga xam ni ci way politique yi la jëm ak ku ci mel ni Serigne Seck, noonu lay jàngatee ñi nga xam ni si dañ leen di jox nopp, ñi ëpp ci ndaw ñi di leen diglu, ñu leen di woowee ay animateur xaw ma. Waaw, xam naa daal loolu seen domaine la. Xam naa ñun moom beneen domaine sax la sunu xam-xam gën a màcc ka ay animé ak yooyu, waaye nag comme ci àddina la bokk teyit ay sénégalais la ñun ñëpp. Waaw, lu mu ci doon bu ñu ci amee xalaat tuuti rek wax ci li ci suñu xalaat. Daf ni nag ñun africains yi dañoo nuroog golo, ndax moom daa nuroog golo boo xoolee nopp yi. Xëy na nag doo ko doon wax jëme ko kaf. Waaw, ndax làmmañ moom saa yu rëccee bal la, te bu la rëccee rek moomatoo ko te xamoo fan lay dali. Xëy na li mu wax adressé ko ñépp, ah, am na ñu metti, am na ñoo xam ne tam xëy na mën nañ koo toloore, ndax xëy na seen fans la wala tam ñu xam àddina daal, ñoom noonu lan jàngate mbir yi, noonu lan ko gisee. Waaw, man nag li ci sama gis-gis mooy ab yar dafa am solo lool ci doomu aadama. Lii day def signe yoo nga xam ne gis nga xaalis, amub xaalis ak am connaissance ak amub yar danoo jigéen lool te bokkuñu. Gis nga nit ki nga xam ni si mooy wax ñépp di ko déglu, saa yu yaree di ko rek mu feeñ ci moom. Lenn li nag ak ñàkkub yar la, du sax te yar bi ñuy wax, bi tax ñuy wax mooy yaru diine ak yar bi nga xam ni yaru sénégalais. Ndax tey bu ma nee yaru diine rek, am na ñoo xam ne si nekkuñu ci diine sax, waaye tanu xam leen ñu nekk ñu amub yar. Pape Cheikh Diallo nag moom xëy na bu noon Sénégal sax ma ne ko waaw kay mën naa am da nga jëliwaat sa nationalité muy Guinée, waaye comme moom dafa mën nañ koo tuddee ni ko rek comme Pape Cheikh Diallo ak ñeneen ñi nga xam ne am na ñeneen ñoo nga xam ne sax xëy na du ma tudd seen tur, waaye bu ma leen misaalee ngeen xam ñu nekkan fa mu nekk, nekk ci télé ba mu nekk, doon ko doxale noonu, nekk ci jamono géeju ci lool. Yàlla def na fi mu toll kenn déggatu leen. Waaw, ndax xëy na ber nañ seen làngu bopp. Suñ borom noonu lay defee. Moo tax boo nekkee nit ñi di la tàccu ak di la yuuxu ak di la jay, chaque jour war ngay xam sa bopp bu baax a baax. Waaw, xam ni nag waaw suñ boroom cërale na la nit ñi ñëpp xam la, ngay wax ñu lay diglu, waaye nag taxut boo teewut boo juumee ñu ne la juum nga. Waaw, te ku dul juum nag amut. Moom nag daa juum te war a nag jégglu bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax bu demee ba taxaw ci télé bu ñuy wax TFM, nga xam ni télé boobu wër na àddina, français yi nga xam ni ñun ñoonu colonisé, xëy na joteek sunu benn joueur ci wàllum raciste, moom taxe amul ci benn taxawaay budut naa wax na dëgg, ñun dañoo nuroo ki golo.
Ndax gisoo sama nopp bi nu mu rëyee? Moom kay bu doon damaa nuroog golo garaawut. Bu tooga nit bu fekkan day far, bu événement boobu amut woon, mu toog di animé ba ci yàgg mu jàkkaarloo ki mu jàkkaarlool naa ko xool ma ni ma nuroog golo, loolu amut. Waaye événement boo xam monde bi yépp ñu ngi koy naqarlu, ku nekk di ca joxe xalaat bu rafet. Pape Cheikh Diallo lu mat ay millions yi nit di ko seetaan, mu taxaw devant public naa wax nañ dëgg, ñun africains yi dañoo nuroo ak golo. Fan la Sénégal jëm? Fan la Sénégal jëm? Léegi daal sénégalais yi ñoom fi mu toll nii am na ñu koy défendre ci benn côté, parce que tey ku nekk nungul naa la rek na nga xalaate, ndax ku nekk moom bu coow jibee ku nekk ak na nga ko yëgee, ku nekk ak na nga ko xalaate. Waaye lii du bu boo gisee sax ñuy wax ñun Pape Cheikh Diallo jëmm ji kese taxul ñuy wax, ndax ñun xëy na duñ ay fansam, amuñu temps bu bari pour di déglu Pape Cheikh Diallo, di déglu émission. Waaye am ab yar dafa baax, xam tuuti diine dafa baax, parce que culture kese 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 bu àndut ak yar, àndul ak diine, du jariñ dara. Culture bu àndul ak yar, àndul ak diine, du jariñ dara. Day mel ni tool boo bay ba pare ba mu ñor rek nga bàyyi ko jur gi ba ma jur gi ñu dugg. Noonu lay demee. Comme nag moom mi ngi yëngu ci culture di animé, da cee war a boole nag ab yar, da cee war a boole ab yar, ndax loolu lépp ñàkk a yaru la. Parce que boo gisee di animé sol ay beeco di fecc, ay kilifa di la seetaan, nga naa sama beeco kii ko moom ak sama beeco kee ko moom tamit. Ndax gars yi dañ ni wan golo ba muy jàngal bëy ab yéeg, bëy daa kontaan ba mujj ni ko bu ma mokkalee jàngal xaj. Golo ni ko kon na yéeg bi yam foofu. Moo tax bëy mën naa yéeg waaye du sori. Comme wedd woddoo nga ay beeco dikk di fecc, sénégalais yi bàyyi la noonu, kenn waxu la dara, nga tudd Pape Cheikh, bu koor jotee ngay def ci ay émission diine yu am solo, donte sax werante bi moo ci ëpp, waaye am na solo, ndax comme ñi ngi accepté rek nit diine yi di toog ci plateau yi, loolu lu am solo la, luy doxal diine ji la, donte werante yi ñoo ci ëpp ci wàllum tarixa yi. Waaye Sénégal moom benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Sénégal nekk réew moo nga xam nag man nga fee wax ba yàqoo fi, waaye mënoo wax ba yàq fi dara. Comme na ko suñ sëriñ ba waxe woon rek, sëñ Sidi Muxtaar, yàlla na Yàlla yokki leeram ba taas ñu ci barkeem, ci barke Sëñ Tuubaa. Waaw, fii moom ku fi ñëw ngir yàq, yaa fi yàqoo rek. Te nag tooñoo sénégalais yi rek, dangaa tooñ africain yépp. Te nag nit nii rek la mënal mbokkam, nga juum ñu ne juum nga, ndax lu tubaab yi wax africain yi, ñun ñëpp ñu àndandoo doon wenn say di ko naqarlu, nga ñëw taxaw amoo looy wax naa waaw wax na dëgg, ñun africain yi danoo nuroog ay golo. Loolu wax ju ñaaw la, wax gënu koo ñaaw ci àddina. Te man de wax dëgg Yàlla gis naa ci sama bopp, ndax man rek duma africain, waaye man bu ma dul africain bu am njariñ it, am naa africain yoo xam am na njariñ lool. Te Yàlla ni lu ma bind nit laa ci gën a fonk. Mais yow boo fonk sa bopp, ñun fonk noonu suñu bopp. Golo nag du nit, golo xayawaan la. Yàlla ni binduma nit ak jinne lenn lu dul ñu jaamu ma. Xëy na yow yaa ngi invité ñoo xam sax dinañ wax ci diine, waaye yow dara luy méngoo ak jaamu Yàlla defoo ko ci télé, wane woo ko.
Buñ doon jël exemple ci yow, mën nañoo jël exemple ci aada wala comme te loolu sax du aada boo nga xam ni xëy na waaw lu mën nañ koo boole ci aada, ay woddoy beecoog ay wax waxi dof ak te comme nee ngeen réew mi waxi dof moo fi maye xaalis, waxi dof yooyu nag moom daa ëpp. Ay africains yi ñun nit ñu ñuul ñi dañoo nuroog golo, loolu moom du loolu mënulaa mayub xaalis. Bu fekkee ay nombre yi vie yu bari ngeen bëgg moom, booy boo ngeen teg loolu ci suuf, waaw, te xam ni nag wax dëgg fa Yàlla. Waaw, kon sama gars yi ñu ngi leen nuyu bu baax nag, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Malick Sylla ak Tafa Kaak sëñ Moustapha, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, tey nag moom wax dëgg Yàlla ñu am rek benn actualité bu ñuy dégg te ñun ñëpp ñu bokk ko nag naqarlu ko, parce que bu nee africain yi ñun ñëpp ay africain lañ. Xëy na Afrique metti na, xëy na Afrique munta dem ndax français yi ñoo ko jéng, xëy na Afrique français yi ñoo leen di garanti, xëy na Afrique balaa def dara tàggu français yi, waaye ak lu mu ci mën a doon ñun ay africain la te bëgguñoo doon i tubaab, xalaatuñ ko. Te Yàlla mi nu bind bu nu laajaatan bëgguñoo doon i tubaab, xalaatuñ ko, bëgguñoo doon ay nasaraan, ñun ay africain rek lañ bëgg a doon. Kon nag bu nu Yàlla wàccee ci ñun ñuy ñun ci kaw suuf ñuy ay der yu ñuul ba pare teg ci am sansu xëy na gëm dara, gëm suñ borom, nekk jullit, loolu war ñoo gën a dolli ak ngëm. Ñu xam ni lii ñu Yàlla wàcce muy der bu ñuul dara gënu koo foor ci ñun. Fii ñu Yàlla wàcce muy Afrique, donte dara amu fi, waaye nit ñi dañoo jël àddina yanu ko fëkk ko ba nga xam ni léegi gëmatun seen bopp. Ñoom tubaab yi sax lañ gën a gëm ka suñu borom. Te nag loolu ñuy wax fannaaw ni mu amee ci jaamu Yàlla, nga xam ni dangay nekkal suñu boroom. Ndax nag mën nañoo dugg foofu ndax du ñuy jaahil, te ñun wax ci diine sax ci lañuy gën a nekk à l'aise ka wax ci jamono, waaye munta ñàkk comme ñu ngi dund ci jamono moom, bu nu amee lu naqari faaw ñu wax ko. Waaye loolu ñuy wax fannaaw, nga xam ni dangay xuus ci leeri suñu boroom yi ba xàmmeetoo jaaj ak jeer, xàmmeetoo góor ak jigéen, ñépp ay jaamu Yàlla nga leen jàppe rek, xamatoo lu bon, lu baax rek nga xam. Nga xam ni dal na fi ay nit diine ñoo nga xam ne ay nit ñu ñuul lañ, nga xam ni mujaddid bi mujj a feeñ jamono nit ku ñuul la, mujaddid bi nga xam ni moo mujj a feeñ jamono nit ku ñuul la. L'islam biñ ko poñee ràpp téye ko, nunguwut a sëqat, kenn nunguwut a def dara, nit ku ñuul moo fippu fa lis poñe bin poñe woon l'islam mu dagg jéng yi. Nit ku ñuul yàgg a def ay jaloore, yow ngay africain di nit ku ñuul, ñàkk a gëm sa bopp, tubaab yi xarab nit ku ñuul. Nga gis Samuel Eto'o di football ñu koy sànni ay banaana. Ñaata nit ñu ñuul ñoo nekk ci biir terrain di football ñu leen di sàmmi ay banaana, ay Thierry Henry ñu koy for di ko lekk. Parce que lan bind bu ñuul bi ñu leen di méngaleeg ay golo. Yow Pape Cheikh Diallo, ay ndaw di roy ci yow, teg def la référence, ngay wàcce sa bopp ngir lan? Ngir àddina. Àddina day jeex, àddina day jeex. Yow yaa ngi ñëw Sénégal ñu yaatal la, ndax pour Afrique gépp genn la. Kon kii tooñ africain yi wër woon a nekk Sénégal, sénégalais. Ki nga xam ne mooy tooñ africain yi waru woon a nekk sénégalais, ba pare wër woon a doon der bu ñuul. Lii naar bu dikk Tunisie wala Turquie sax moo ko waroon a wax.
Waaye wut woon a nekk sénégalais. Waaye nag nit ku nekk ak sa aada ak sa cosaan, ndax wàccuwaay dafa am solo. Moo tax nit ñi nuyoo naa leen, maa ngi leen di jox seen wàccuwaay. Dafa am solo de, dafa am solo. Te ñaar ñi animé Sénégal nga xam ni ñoo fi gën a sayre, ñoom ñaar ñëpp Jàllo lan sant. Du ci Jàllo gi nag moo tax ñuy def lool, ndax am na ñu sant Jàllo ñoo xam ne sax comme ay sërif ñu baax a baax a baax, di ay sëriñ. Waaye damaa wax lool rek ngir bañ a jaar ci tur yi. Ki nga xam ni moo doonoon bu mag bi, te nga xam ni ci télé boobu la neen TFM te léegi nekkatu fa, man musuma koo gis ci jataayu diine, musuma koo gis mu invité nit koo nga xam ni xëy na exemple la ci diine. Ci lu ma ko mos a gis, ay Dakar na door pa, Sénégal na door pa, animé yuuxu. Fo nag dafa am, wax dëgg Yàlla, fo dafa am ab yamuwaay fo, ndax nit ñun ñëpp ay nit lañ. Xëy na musique am na ñoo xam ci la ñuy bëggal seen xol, am na ñoo xam animé yooyu ci la ñuy bëggal seen xol, mais lu mu doon dafa am fu muy yem. Bu nee la yaa aay rek wërta tax nag ngay wax ci kàddu nit ñu ñuul ñi ñëpp, parce que nit ku ñuul sax dama naa Afrique, waaye ba Amérique am na fa, France googu ay nit ñu ñuul a ngi fi. Kon yow ñi nga tooñ sax dafa bëri, xëy na Afrique nag la ëppee. Te lii li tax ñu ci wax mooy benn paala rek bu saar yooyu di teg, parce que ñoom suñ borom dafa def seen der yi rek moo ñuul, waaye seen jikko, seeni xol, seeni xalaat lépp ay nasaraan la. Te damay seetlu lenn, quartier Sénégal bu ñëwee ci koor gi dañuy invité benn oustaz mu war a laaj benn oustaz, mais question yu bari moom Pape Cheikh Diallo moomu yi tax muy lënt moom moo koy posé. Ay abaso yooyu nag wax ci jamono ji xam naa ni dina xaw a sensible, ndax nit mën naa bañ a xam fa ngay waxee. Man soxorewuma kenn, duma tagg kenn. Beneen bi ci des, damay def direct ba pare nit woo ma ni ma sawaay ni nga waxee diw dalay mere wala diw dalay mere. Déedéet, man defuma pour ñu may gërëm wala ñu may mere, damay wax rek dëgg. Fan yee defal naa direct ci employé yi nga xam usine beeg yooyu, am ñoo xam ca lan bokk, woo ma naa ma ni ngay waxee déggoo yi sax kii di ci wax journal, man luy sama yoon ci loolu. Comme fii ñi nekk ci média bi milliardaires yi lan faral ay wax di tagg nit ba pare ñu génn jël xaalis jox la. Ñun ay gor lan, ñun loolu jënduñu, ñun ay africain lan. Ba pare rax ci dolli am sens nekk musulman, rax ci dolli ma am référence, am ab sëriñ muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Kon man ñàkkuma wéeruwaay, am naa fu ma wéeru. Sénégal nag ku amul tur nga wax ci moom dafa jafe, ku am xaalis nga wax ci moom dafa jafe, parce que dañuy yaakaar ni ñoom pour iñaan quoi. Alxasada fa inna alxasada yahdi ila alfujaar fa inna alfujaara yahdi ila naar. Kiñaan moom ak kàccoor dong la la jëmale, te kàccoor sawara la la jëmale. Kon ñun xam nañ ko, duñ ci dugg. Waaye nag comme ay sénégalais lan, dañuy waxante dëgg. Ndax man bi ma ko déggee damaa jàpp ni man rek may africain, ndax metti na ma. Golo nag Yàllaa ko wàcce jox ñu ci ab exemple.
Ñoom waxuñu gaynde sax de, golo lañu wax. Mu jox ñu ci exemple, muy ku mën a yàq. Suñ borom lu mu wàcce dafa am lu tax, muy ku mën a yàq. Suñ borom dem ba koy jox melokaanu nit, nga xam ni booy dégg dan naa ñun olof yi dan naa ko alku la. Bu njëkkan sax dan naa nit la woon waaye dafa alku, waaye loolu du wax ju am, parce que Yàlla bi muy bind nit ak jinne la bind ngir ñu jaamu ko. Tudd golo fenn ban man ko di boole ci nit ñi, comme boog ñun li ñuy àttee. Kon nag yow boo wàccee sa bopp, wàcce sa wàccuwaay, nga xam ni nit kum man di doon, muy tubaab bi, muy naar bi, muy nit ku man di doon, bu jaamoo Yàlla dëgg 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 te sellal, mën naa dem nit ak ni ko Yàlla binde, mën naa dem ba passé dimension malaaka. Nit loolu nit rek la ko suñ borom may bu jaamoo Yàlla te sellal. Waaye nit koo nga xam nu ngu wut a jaamu Yàlla, nu ngu wut a def lu baax, mën naa dem ba wàcc ba xar yeeg bëy yi sax tane ko. Kon loolu nga wax, ah, wax dëgg Yàlla, boo indee sa wàccuwaay yow ni bay misaale ñun ba ni misaale ay golo, dama yaakaar ni yow la nit ñu baax ñi daan wax rek naa nit mën naa jaamu Yàlla ba passé dimension malaaka, waaye mën naa wàcce boppam, ñàkk gëm dara ba xar yeeg bëy yi tane ko, mu passé dimension xar yeeg bëy yi ci ak suufe. Ndax nit lu Yàlla bind moo ci féete kaw, parce que Yàlla lu mu jëfandikoo wala xadd karab naa banni aadama. Suñ borom dafa nee na dafa teral doomu aadama. Suñ teraanga jooju nag, wax dëgg Yàlla, ay la yéwén sëñ Pape bu nu ko xañ. Te am na ay ustaas yoo nga xam ni ñi ngi TFM, du ma ni ñépp nag, ñi ngi TFM di toog ak yow ñuy say xarit, waaye war na la jukkil li Yàlla wax ci doomu aadama. Pape, fii ku fi nuroog golo amut. Golo geen bu gudd lay yor. Am na yoo xam nopp yi gudd na, am na yoo xam nopp yi gàtt na, dafa bëri ay raas. Xëy na yow boo ci amee goo ci nuru, wala xëy na yow nga nekk ci bambaxum àddina moom ba fannaawu ci loolu, ba jàpp ni àddina moom nit amul solo, noo mën a def pour am xaalis rek moo am solo. Gis nga reetaan baax na lool, waaye gis nga am na façon wax yoo nga xam yu mel ni yii, gis nga bis boo ko waxee ba nit reetaan ci, bu yowmal xiyaamee reetaan loo kat yooyu noonu am na xur wu leen suñ boroom di sànni boo nga xam ni doxub 70,000 at la. Ñi nga xam ne dañuy wax lu rëy lu rëy lu diis ci nit ñi, nga reetaan ko ngir jublu ci reetaan loo nit ñi, te yow bi nga koy wax loolu rek nga ci jublu woon, loolu kese nga ci jublu woon. Àddina nag baaxoowut nit, baaxoowut mat sax laay wax, ndax àddina baaxoowut lépp jag laa bëgg a wax, waaye nit baaxoowut, nit Yàlla xëy na wàccawulu ko ak mat sëkk, faaw mu am luy manqué. Waaye na nga def ba xam musicien yëpp, na nga dem ba xam waxtu wa ngay animé, na ngay def ba xam ne lii boo ko defee mu neex, war nga cee def ba am lijjanti ku lay jox ay xalaat, doonte danga koy fay mu lay jox ay xalaat yu rafet.
Ngay contrôler li ngay wax bu baax a baax a baax a baax a baax. Ndax xëy na am na ñu la sopp, yor nga tur wu sell, mun laa woowee lu dut ab jullit. Te jullit nag, jullit mooy mbokkam. Sëñ Moussa dani boroom xol bu gumba moo raw boroom bët yu féttagut. Yëral xaajara tax maar wuy xol bu marmaral, mu ne suta nag wommat kooku. Xol bu gumba nag lu doy waar la, parce que boo fannaawoo ci ay caaxaan, fannaawu ci am fo ba xamatoo àddina li ci baax ak li ci bon, sab xol gumba na. Te xol bu gumba nag moo raw borom bët yu féttagul. Borom bët yu féttagul nag, bu ma la koy misaal mooy bu fekkee ab yarkat nga, yàgg ngaa yor ay lapin, ay lëg, bu ñuy door a judd suñ borom day def seen bët yépp muuru. Kooku moom fu mu jëm yaa ko fa jëmale. Am na ñoo xam nag seen xol noonu la mel, ndax ñaar yi suñ borom da cee noppi bu yàgga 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 yàgg, parce que boroom xam-xam bu mag muy suñu yaakaar àddina ak alaaxira, alxuraan da koo tënk ci ñetti masque. Alxuraan ñetti masque yooyu la yor, li ci des ay sukkoon la ak i tomb. Masque bi nga xam ni mooy masque yat bi, ñooñu suñ borom pare na ci ñoom, jëruñoo waxal ndax jub rek. Masque gi nga xam ni mooy masque néeg gi, ñooñu suñ borom pare na ci ñoom, jëruñoo waxal, dëng rek. Léegi nag masque gi des mooy gi ne ci digg bi, mooy suñ saar gi nga xam ni léeg-léeg ñu jub, léeg-léeg ñu baax, léeg-léeg ñu dëng, léeg-léeg ñu baax, mooy gu lonk gi. Masque gu lonk googu nag moom la gaa yi xëntewoo, parce que saytaane dani moom da koy bank mu nekk bu néeg, mooy ñi suñ borom kastare seeni xol, ñi nga xam tëj na seeni xol, gëm yàlla mënatu la dugg, mooy masque ak néeg gi. Léegi nag yonent bi moom dafa ñëw ni day damm cat li mu tàlli, saytaane ñëw ni da koy bank mu tëju. Kon nag yow da ngay seet ba xam li nga xam ni mooy da ngay ànd ci li koy tàllal wala da ngay ànd ci li koy tëj. Te ab jullit bu demee ba ni ko suñ borom terale, ndax bërki démb doon naa wax ci wàllum ay xeesal ak yooyu, teraange ji ko suñ borom jox muy deram bu ñuul bii nga xam ni ñun africains yi ñimee naaj lool, mën a dem dund ci galaas gi, tubaab yi nga xam ni bu seddee dëgg dañuy ñëw Afrique gii di weeru, di fay xaalis bu bari ngir protéger seen der bii. Ñun yàlla may ñu ko, nga xam ni ñun wàccuwaay bi nu suñ borom may, xoola bu nit ku weex juddee ci ñun, ñaari nit ku ñuul bu ñu juree nit ku weex, lu ñuy wax nit ku wérut, lu ñuy wax dafa feebar. Léegi yow nit ku weex kooku noonu yow nax la ci sa mentalité, ci sa xel, ba nga jàpp ni ñun ñoo feebar, léegi ñoom ñoo wér, te ñoom ñuy fajoo ji Afrique ji pour protéger seen der. Yow yoo di la mat, tàngaay wi di la jàpp, teewul ngay dund, amoo hôpital yu doy, munoo faju, teewul ngay dund, lekkoo ba suur, naanoo ba màndi, teewul ngay dund, boole kook stressé wu, amoo xaalis, teewul ñun ñuy dund.
Te loolu lépp bu dalanu tubaab mu feeñ ci moom, ci wér-gu-yaramam, feeñ ci yaramam. Yow suñ borom may la jooju teraanga, amoo dara loo koy fayee lu dul keneen nit ñëw di la xas ci wàllum nga jàppe sa bopp xayawaan, léegi jàppe sa bopp rabu àll, jàppe sa bopp ab yàqkat, jàppe sa bopp ab tooñkat. Te kooku wàccuwaay boobu la ko suñu boroom jox, ndax loo gis suñu boroom wàcce ko rek dafa am lu tax. Weñ yi di naaw suñu boroom wàcce leen sax dafa am lu tax. Kon ñun lan ñu tudde dañ koo gën junni yoon, ndax suñu borom ñun waxuñu ko. Xam nga nit suñu ni moroomam maa la gën, waaye doomu aadama sañ na ni aw rab maa la gën, ndax aw rab teraanga ju nu suñ borom jox la rek mooy yi dagana lekk, yi nga xam ne dëgganuta lekkit mission suñ borom la ñuy dox. Am na ci ñoo xam ne dañuy tooñ doomu aadama yi, looloo neex suñ borom. Ku ci mel noonu nag ngay tudd moom day tooñ doomu aadama yi, day yàq. Te nit ku ñuul wax dëgg fa Yàlla ak wàccuwaay bi ko suñ borom jox, mu nekk ku mën a muñ, ndax ku mën a muñ rek moo mën a dund Afrique, nekk ku mën a jànkoonteel ak ay jafe-jafe. Kon Pape, boo nu munta encouragé ci coono bi nu nekk, nga la waaye bu nu découragé. Te wax dëgg Yàlla nag li nga wax ku ni méttiwu la rek, dama yaakaar dangaa desee xam teraanga ji ak wàccuwaay bi suñ boroom jox doomu aadama. Gis nga nag, comme léegi dama dugg ci xol bu gumba boobu may wax naa borom bët yu fettagul. Noonoo tamit la ab xol, ay bët gumba, ab xol ni jar di gis, loolu la ñuy woowee njàccaar. Ndax lu ma lay wax lu ne dama ci am exemple. Sëñ Moussa Ka dani sëñ Bay Saar gumba gu jébbal topp gën gi jàccaar sa doo ko ni fii ngay jaar sa fóora yor baar. Ba mbay boroom saxaar gi Babacar Sarr waxoo ma seen ay bagaas du tegg ab gaar. Waaye dégg nga lu mu wax, naankat bu màndi dootul tàggoo ki bàkkaar, waaye mëjj sóob bu jeex ci Yàlla dootul bàkkaar. Kon xoola ñaar yooyu Pape ba xam ban nga ciy jël. Da ngay nekk mëjj sóob bu jeex ci Yàlla, wala Pape da ngay nekk boroom xol bu gumba. Mu naa ko yaa jeex ci Siidi Bamba, yaa doyug waar, luumaal nga fóore ya kasaaka lax baar, jaaxal nga nasraani siggil nga lax yaar. Dégg nga lim ko wax, jaaxal nga nasraani siggil nga lax yaar. Pape yow kon yow sens contraire boobu nga jël ci wolofal boobu, yow Pape siggil nga nasraani. Mu naa ko luumaal nga fóore ya kasaaka lax baar. Yow Pape itam ñun africains yi lum loo nga ne amatul lu ñuy tontu tubaab yi, tontu nga leen ba pare. Parce que lu gumba gu jébbal topp ngën gi jàccaar te doo ko ni fii ngay jaar, waaye sa wóor a yor baar. Ñaar moo am nit, da ngay bokk ci maska ak néeg gi mbaa nga bokk ci gu yat gi. Fo nag moo tax man la dafa am fu muy yem. Dëgg dëgg boo toppee fomi topp fomi di nga dem ba nuur, dootoo xamante janj ak joor, ba tax lu la neex wax, lu la neex def.
Ndax lépp gis nga moo tax Sénégal, surtout ñi nga xam ne ñooy murit ñi, murit yi. Pape Cheikh nee na murit la, moo tax may adressé chaque jour murit yi, parce que ça Pape Cheikh Diallo nee na murit la. Mani ñun nan jàng leen war a jàng, muy téere yi sëñ Tuubaa bind ak wolofal yi sëñ Musaa Ka bind. Buñ ci sukkandikoo dinañ xam ak sëñ Bay Jaxate, dinañ xam àddina, xam alaaxira. Ndax sëñ Musaa Ka ci waaji Musaa boobu mu doon wax naa bul fàtte waaja fa Tuubaa, moo la tee faatu, moo la tee yalwaani, ngalla bul fàtte Seexi Bàmba ci duniyaa, baloo fadoo saxal ci lim santaane, nda ko sa xol ni jàkk leem raw na say bët. Mi ngi lay gis te daawu la seetaan. Pape daa yaakaar ni nag moom kii wasilaam gisu ko. Mu naa ko fab tàqoo nag wab tàqoo ilayhi wasila, bala ngaa dem ci Yàlla am kirkiraan. Te Seex yow Pape nga ni ñoo bokk kirkiraan. Seexuna Bamba moo fi wutu si yonent, te misaal mi lu wér la fii Qur'aan. Seexuna Bamba moomu du nit ku ñuul. Mu naa ko fab tàqoo, tàqoo ilayhi wasila, bala ngaa dem ci Yàlla xam kirkiraani. Seexuna Bamba moo fi wutu si yonent, te misaal mi lu wér la fii Qur'aani. Xulla faa u yeg yoneen yi ngir manu xàllan moo ko dekkal yor kaamilu xusmaan. Yaa fi daa woy yoneen ba yaa donnu Kaabu, yaa weddam loo bu seyir yu ak Xasan, yaa fi daa nit ci gaa yu baax yu fi daan ñëw, yaa fi yor mbóotul Ahmadul Xadnaani, yaa di Malik, di Saafihu, di Hanbal. Gis nga sëñ Musaa Ka, moo tax diine amut xàjjale, ñépp benn la. Imam Malik mu ni ko yaa di Malik, Safiu mu ni ko yaa di Safiu, di Hanbal. Boobu luy xaw si yaa di seen sultaan. Doon ngay mbóot ci gaa yu baax yi fi nekkoon. Yaay doonay Seex Ahmadu Tijaani. Sëñ Musaa Ka, doon ngay mbóot ci kunt yu ak i xalifa. Yaay doonay Seex Abdu Xaadir Jeylaani. Ñi fi woote ay ngir ñépp dajanan. Maa ngi jéggulu ku ñuy wax Seex Abdu Samad Mbàkke Daaru Salaam moo ma doon woo. Waaw, looloo taxan munuma, parce que ñun du nekkuñu lu dul taalibe Sëñ Tuubaa, dan ñoo yilif. Munuma lu dul dagg direct bi wuyu ko. Di leen jéggulu bu baax a baax, ndax xam naa toll nan fan ko tëjee, war a tëjee. Mu ne ko doon ngay mbóot ci gaa yu baax yi fi nekkan, yaay doonay Cheikh Ahmadou Tidiane. Doon ngay mbóot ci kuntu yoo ki xalifa, yaay doonay Cheikh Abdou Khadir Jilaani. Doon ngay mbóot ci naari wa daymaani. Doon ngay mbóot ci Mbàkke ak ci Mbusoobe. Yaa di làmp mbiidaan ak soodaan. Kooku di nit ku ñuul la. Nit ku ñuul dafa war a xam boppam de. Mu ne ko yaa di waame ngëneeli Yàlla wudut fer, ku la taatan far duy ci kaw saranaani. Yaa di sunu ngir mu jëm ci Yàlla siraatan, ku sóobu daa di teeri jinaani. Waaye fa mooy neexe, li tax ma indi loolu, dañ ko yaa dundal ruu yi, yaanu suuxat ndoxum gëm. Bu dul ko nag yow, ñoo ngi yem ak nasaraan yi. Dégg nga ko? Nga xam ni ñi fi doon nekk di défendre seen bopp, luñ mën a def, dañuy indiwaat seen bopp, xam ni du nasaraan. Mu ni ko yaa wommat ruu yi, yaanu suuxat ndoxum gëm. Bu dul ko nag yow, ñoo ngi yem ak nasaraan yi. Yaa reggal ràggi xol yi, yaanu tere bew. Bu dul kon ak yow, kuy dee di dem niiraan. Am na wax yoo xam ne bew la. Ca laa naa ko yaa fi seexal kàngam yi, ñépp ngi lay roy, yow mi tuubloo Abdul Xafoor Mbaaxaan. Pap, nit ku ñuul dafa am wàccuwaay, te comme yow murit nga, dama lay wax fi nga bokk. Xam ni ki xeex ak nasaraan yi dikk toog sàmm der bu ñuul ban mën a génn fu nekk di ko ndamoo. Nga gis der bu weex yanu ko di daw ba ñaq. Yow nga ñëw di wayafal sa bopp, di wayafal der bu ñuul. Loolu moom buggatuñ koo dégg te bu mu amati. Nekkal ci li nga nekk rek nag, ndax wax dëgg Yàlla nekk ci biir mbalax yee kii sax di tudd Sëñ Tuubaa dañ ci mënut dara, ndax ñun ñëpp ñoo ko bokk. Waaye loolu rek moo ñàkka Jaadu waxuma la nag nga toog di wax dara der bu ñuul, ndax mu nuy défendre der bu ñuul, ñun Sëñ Tuubaa dong nga tax de. Waaye ñun du dara. Koo nga xam ne bu la sëñ bi wooyee nga fàtte sa bopp. Waaw. Te Cheikh Omar der bu ñuul, Alaaji Malick der bu ñuul, Sëñ Tuubaa der bu ñuul. Loolu rek war nga cee xool Jàllo ba bu kuy xeex, kuy wax dara der bu ñuul rek nga dal ci kawam. Waaye waroo wuteeb xaalis suñ der bu ñuul bii ba tax nga koy woyafal ak a suufeel. Nga wax dëgg Yàlla, ay golo la ñuy nirool. Ambassadeur bi nga xam ne moo jugal xeexal der bu ñuul, jaxasoog nasaraan yi, kooku mooy Sëñ Tuubaa. Kon nag waaw, gaa yëpp maa ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen wax ni rek xëy na daa amoon loo xam ne tuuti ñu ngi ko doon yëg. Waaw, noppi waale dañ ko, waaye xëy na mënuñu war a noppi, ndax it fi mu toll nii jamono bi dafa ubbeeku. Te wax dëgg Yàlla nag, ku wax njuumte gu toll noonu war na la wan ni li nga wax dangaa juum. Waaw, xëy na mënoo effacer li nga wax, waaye nga dellu ginnaaw ba ñëpp xam ne dellu nga ci ginnaaw. Parce que Iblis kat daa bëri pexe, te ku ko moytuwut jëfam day maxe rek. Te Pape bëgg ñu sa jëf maxe. Li ñuy wax lépp xëy na waxoo lu nu neex nag, waaye comme nee nga suñ mbokk nga, ab jullit nga teg ci di mbokkub taalibe, loolu donc nga tax ñu sañcee wax de. Ba pare nag li ko li ëmb lépp mooy ñu bokk Sénégal. Yooyu moom du waxu nit ku baax, du waxu nit ku yiw, te du exemple. Kon gars yi, loolu moo doonoon tey live bi. Di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen sant, di leen gërëm.